صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رفعت شكورا بعد حمد مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنو أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر. صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر. فتوهات رب العرس أن قد مائبي بجاه الذي باهت بي من ألو مدر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل
Spectateur télévision Mafatihul Bichri, noo ngi nii ci dox bi ni doxal Serigne Bamba Xaadim Rasul fii ci Njaaréem. Mooy jàmbaar jooju nga xam ne lu ñu am moo ñu ko may, waaye kii ñu taxawal nag mooy monsieur le maire Malick Fall. Monsieur le maire, loo yëg tey ci doxub Sëñ Bamba bi?
Li ñu yëg tey ni sëñ Touba am na ndam ci tubaab bi, ndax démb tey jii monsieur le maire, monsieur le gouverneur tey moo daan oo sëñ bi, di ko oo naan ko taxawal fii, toogal fii, defal nii, def ko résidence surveillée. Tey ji bu xamoon lool tey di ko def, ndax tey ba mu ko defee ba mu noppee tey ñoo ñëpp sëñ Touba def na leen taalibe. Tey mooy tey suñu taxawaay yi ak suñu jëmm ji ñëw tey ji di ko sant, di xam ne sëñ Touba am na ndam. Te ndam ji mooy tey maire Diourbel tey jii waroon di oote si meeku wàcc fii di sant sëñ Touba, di ko sant la ci bis seen borom ci bisam bi. Loolu rek lay, loolu laa yëg tey. Loolu rek moom moo daw sama yaram, di xam ne kenn du moom, sëñ Touba rek la.
Monsieur le maire, ñu mel ni dañoo gis ni xam nga li la Serigne Bamba defal, ndax mboolem loo am tey ci mairie bi génne nga ko mu ànd ci liggéeyub Serigne Touba bi. Loolee loo ciy baaxee mbokk yi?
Liñ ciy baaxee mbokk yi mooy sëñ Touba ñun comme mënuñu koo fay, dañ koy sant rek, ndax lu mu ñu defal mënuñu koo fay. Kon nag njaareem gi tey lii ñu def ñëpp génn vraiment di sant sëñ Touba, mooy loolu lu ñu mën a rafetlu la. Xam ne sëñ Touba amul loo ko, sëñ Touba boo ko lebelee ker mu fay la guddi, kon amul lenn lu ko waaye mën a fa lebal. Kon nag luñ ciy mën a sant rek, di sant bu baax di karawaan bii, xam ne ñun njaareem moom la ñu am. Sant bii premier safar moom la ñu am. Damaa bëgg Sénégal gépp ñëw bu déwénee ak at yi ñëpp ànd ak ñun di ñu sant la sëñ Touba. Xam ne njaareem nag fu mu sëñ Touba def 15 ans rafet na tey ji, wax dëgg lépp lu ñuy def ñëpp jàpp ni fii rek la. Te 15 ans yi sëñ Touba def defu ko fenn. Jumaa ji mu fi tabax tabaxu ko fenn. Fii la ko ku tedd ki fekki woon. Amul fenn fu mu ko fekk. Kon nag liñ sëñ Touba defal ñun njaareem da koo deful fenn. Kon moo tax ñu war ko di sant, di ko sant bu baax ak ànd ak mbooloo mi.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, liggéey baa ngoog. Tey ku ñëw Njaaréem di nga xam ne sëñ Bamba Xaadimu Rasuul yàlla fay na ko tey. Góor a jëlal mbooloo maa ngi ci ginnaaw, ña nga naan jërëjëfe Serigne Touba. Nañu ko wax ñun ñëpp, jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Monsieur le maire, jërëjëf. Serigne Babacar, Serigne Babacar, loo yëg tey?
Maanaam xanaa sant gi nga wax rek, nun ak maire cant gi ni sant rek, te képp xam na ne fi mu ne tey jii maire lii mu def nii Am na comité boo xam da koo taxawal fii ci Njaareem, taxawal ko taxawaay boo xam ne nii dafay jàppale askan wi, jàppale mbokk taalibe yi ci lii ñuy def muy premier safar. Te ku ne xam na ne premier safar liggéey la boo xam ne nii maanaam mbokki murit yëpp, mbokki taalibe yëpp ci war a liggéey ci loolu. Ñun nag li ñuy njëkk a def mooy 15 at yooyu mu wax ci Serigne Touba def fii ci dëkk bi. Ku ne xam na ne Serigne Touba 15 at la def fii, te ku ne xam na ne kum fi defarewutim maanaam dana da mottalee na la fi. Serigne Touba fi la newoon, maam Cheikh Rafal nekk fii, maanaam doomam yëpp nekk fi, mu nekk feeg waa kër Serigne Bassirou, maanaam téye leen téyewoo boo xam ne nii kenn ku ci nekk xam nga li nga xam ne nii moom la sëñ bi def fii ci Njaareem. Ñun nag dañuy ñaan waa Njaareem, képp ku nga xam ne nii taalibe nga ne nga aslamtu nafsi, na nga ñëw jàpp ci liggéey bi ñuy liggéey, nga xam ne maanaam ak tàmbali la, tàmbali liggéey sëñ Tuubaa nag xamal la nga cey def rek, waaye fa mu yem bu ko xam. Tey wax ne ñun kat waa Njaareem amatul dara lu desel sëñ, amatul dara loo xam mën nañ koo def ba fay sëñ Tuubaa. Dëkk bu ne nag sëñ Tuubaa def na fa, taxaw na fa, am na lu mu fa def, waaye fii moom li mu fi def moom defu ko fenn muy 15 at. Fu ñuy màggal fu ne nag Njaareem ji leen ko war a njëkk. Li ñuy wax naan Ndar ay ñaari rakka, fu ñuy mën tax Louga maanaam dafa def ñaari rakka dong ca gaar ba ñu def fa ab tabax fa jàkka de defar ko ba mu jekk. Fu mu taxaw ma sa taxaw fu ne def na ko. Fii def na fi nag moom 15 at, defar fi góor yàlla, defaree fi ñëpp, mottalee fi ñu bëri. Kon nan gën a taxawaat ci bisu premier safar bii, muy maanaam dox bii di doxu sant, du doxu ñaxtu, du dox dara, waaye doxu sant. Ñu ngi ñaan nag ñëpp jàpp ci. Monsieur le maire, ñu ngi lay santaat di la gërëm bu baax ci taxaw bi ñu taxaw ci liggéey bi. Ñu ngi sant di gërëm di wax ne jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw kàddu yi monsieur le maire, kooku ngeen dégg mu waxaat mooy Serigne Babacar, bokk ci commission d'organisation bi, moom it di jàmbaar lool. Fii nuy wax ak yéen nag yegg si nañu kër Cheikh Ibrahima Fall, jàmbaar yi Serigne Bamba Xaadim Rasool ja. Fan la ñu déparé? Ñi ngi déparé ci jumaay Serigne Touba Xaadim Rasool. Mbooloo mi ñi nekk ci kanam ñooy durus xasiday Serigne Bamba yi, ñi ci topp ñooy yëkkati xasiday Serigne Bamba yi. Waaye xam ngeen ni fu Serigne Bamba nekk Cheikh Ibrahima nga fa. Moo tax nag dugg si nañu kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, daal di tàllal télé bi fas yéene jëm nag kër Baye Laay Gay moom maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Sama baay ngi nii, Baye Bàcc Diop moom Serigne Bamba Xaadim Rasool. Baye Bàcc Diop, yëkkatil xasida yi ci Serigne Bamba, loo yëg tey?
Waaw, sama doom, sa xol sedd na guy. Lii moom ku dëkk Njaareem ku ne sa xol sedd na ci tey, am nga ci tawfeex taysiir. Noo nga ñaan ci barke borom bis bi nga xam jëlul lépp ñu ñoo tax yàlla nañ dañ njëriñu Seex Xadim, barke Seex Xadim. Waxfir lana waafina bi aafiya takunu fi daarayni xayra aafiya. Waxfir lana waafina bi aafiya takunu fi daarayni xayra aafiya. Wahmi wa kufana an maslama ونجي كل مسلم ومسلمة. وأولنا يا ربنا الختام عند الممات وقادا يوم القيام بجاه خير من ساب الأمراض ووأبى المرقوب والأغراض محمد طبيبنا الأمام هل مري الأمراض والأسقام.
Sëñ Gora, kooku mooy Serigne Bàcc Diop moom maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Fi nu ko joxee kàddu mu yëkkati xaside yi, fi la ñuy waaj a duggee nag quartier maam Cheikh Anta. Fii may waxee ak yéen ñi ngi biir kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jàmbaari Serigne Bamba Xaadim Rasul, ki nga xamante ne bii boo nee laa ilaha illallah xel yëpp dem ci Muhammad Rasulullah, waaye boo tuddee tudd turu Serigne Bamba xel yëpp dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Moo tax ñu ngi nii kër Cheikh Ibrahima Fall, daal di nag dog tëli bi jëm nag fi nga xamante ne bi mooy Paris. Foofee nga xamante ne bii jàmbaar ja Sëriñ Afiya Mbakke Ahmadul Maxtaar rek Sëriñ Touba ma nga fa woon. Dinañu romb ci yoon wi soxna Jëgg Fall moom maam Saliou Fall borom Daarul Xafoor, waaye dinañu romb ci yoon wi ki nga xamante ne bii nag mooy xalifoobu Sëriñ Xaasim Mbakke di Sëriñ Abdul Baaxe borom ngin gi neew. Waaye bu nu jógee foofu nag dañuy jàdd kër Baay Laay Gay jàmbaar yi maam Cheikh Anta. Bu nu fa jógee nag xam ngeen ne suñu jàmbaar ji ñuy jooy te noppeeguñu Sëriñ As Fall Daaru Salaam, noonee lañ koy rombe moom itam daal di dogtali route nationale ba nag daal di wuti nag fi nga xamante ne bii mooy daane bëri gouverneur, fa nga xamee ne fa la gouverneur toogoon di woolu Sëriñ Bamba Xaadim Rasool.
Foofee tey la taalibe Sëriñ Bamba Xaadim Rasuul yi war a romb. Kan moo toog ca bureau ba? Ku tudd maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag di taalibeeb sëñ Bamba tey. Fa gouverneur toogoon daan woo sëñ Bamba mu koy wuy si, tey ab taalibe ma fa toog góor a. Waaye xoolal monsieur le maire Malick Fall, maire de la ville de Diourbel, jàmbaar ji mi ngi nii ci sunu ginnaaw ànd ak mbokk taalibe yi di dox dox bi. Sëñ Bamba la ñuy doxal tey. Góor a yëg naa ne tey dox bi day faj tànk yi métti. Bi may jóg sama tànk la doon métti, waaye fi mu ne wér naa. Doxalal ba ci kanam tuuti.
بي مكسي مع الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر رقد.
Mbokk yi, kër sëñ Bamba Xaadim Rasuul lañ déparé, yegg si nañu kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Jëkk Fall moom maam Salif Fall borom Daarul Xafoor mi ngi nii toog. Mbokk yi, fii mu toog la maam ju baax ji sëñ Bamba Cheikh Fall daa jóge, daa fekki sëñ Bamba kër gu mag. Soxna si ñëw nañu ci yow tey di sàkku si kaddu ci bis bii nga xam ni sa waaja lañ koy defal sëñ Bamba Xaadim Rasuul.
Xam nga ma de ñëw nañu fi, waaye man damay màggal sax, waaye duma wax ci rajo. Waaye bis bi Sëñ Abdou Lahat moo ne woon mooy sunu feetu indépendance, bu nu doon tubaab feetu indépendance yi du dëgg. Ku amul lu sëñ Bamba nag, amoo lu Seex Ibra Faal, añuma, lekkuma, naanu ma da xol bu sedd. Maa ngi sant Yàlla yi sant yoon bi, di sant Seex Ibra Faal bu baax, di leen ñaanal. Jërë ngeen jëf.
Soxna Jëgg ngoog, yàlla na fi yàgg te wér. Mbooloo mi nañu waaxu dem nag, ñi ngi den man sëriñ Abdou Baaxe Mbàkke moom sëñ Xaasim. Yaa ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, ginnaaw bu ñu jógee kër gu mag, noo ngi dox di ànd ak mbokk taalibe yi nga xam ne yaakaar nañ sëñ Bamba ba ñëw ci buntu kër jàmbaar ji toog di sëriñ Abdul Baaxe Mbàkke fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamee ne moo toogee jotaayub sëriñ Xaasim. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Nu bokk nag déglu, ndax xam ngeen ni weer wii nu dugg di ci xaar bés maamam sëriñ Bamba Xaadim Rasuul am na lu mu ca waxoon. Ñu déglu ko tuuti mu baaxee ñu ko.
Waaw, loola day mu leen sante gërëm leen, weesuwul nu feddali sunu laxasaay ci Sëriñ Tuubaa te fexe ba doon mu doon taalibe bi goo xam ne nag boo nee jaajëfe Sëriñ Tuubaa ci sa làmmiñ mu doon dëgg ci sa xol. Lii war naa ànd ak yar, war naa ànd ak teggin, war naa ànd ak jub, war naa ànd ak jom. Rafet na, baax na, waaye nag fu ngeen toll da leen seet li ci sikk te dolli ko ci, ngeen dindi ko. Seet li ci manqué te war a mottali ko ngeen dolli ko. Ne yar bi dolli ko, jub gi dellu ko, teggin yi dellu ko, xam li ngay def dolli ko, ndax du mën a ñàkk. Sëriñ Tuubaa ci jub dong la ne, ak liggéey, ak jub, ak def lu baax, ak digle lu baax, ak tere ko. Lu ngeen gis lu juba dina ca wala lu seen xel di léegi denk, xamal ne Sëriñ Tuubaa jeex na foofu. Yaru leen bu baax a baax ci mbedd mi ak ci kër yi ak fu ne. Na yar feeñ, yar moo jiitu ci murit. Bu ñuy wax murit dara, taalibe gi tax ak yar bi. Taalibe gi na doon dëgg ci xol bi, yar bi na doon dëgg ci cër yi. Foo xam ne li nga wax sa dëgg ak li nga wax say cër ñoo ànd, li nga wax dëgg la. Waaye mbooloo ma ànd di rëmbax rëmbax rek di soow, tudduñu Yàlla, daluñu, teeyuñu, xanaa di rabax rabax yi di tépp tépp yi dem rek. Loolu moom des mos ñu ko santaane. Xoolaat leen ko bu baax yéen ñi nas lii ba di ko taxawal, xoolaat leen ko bu baax a baax ba góor ñi di ànd ci yar akuk dal, jigéen ñi ànd ci yar akuk dal. Lu ngeen di wane ci seen xol ngeen wane ko. Sëñ Tuubaa li mu am ci bis bi 18 safar moo ko wut, am na ko, nun la ko amal. Buñ ko yàq, buñ ko tilimal, buñ ko koog itam. Loolu maa ngi leen koy digal. Lu ku ne manqué li sa morom mottali la ca, ku sab taal fay sa morom jéem boyalal la. Kon bu leen ko yàq, bu leen ci dugal sëñ bi dugalul, bu leen ci dugalul neexul sëñ Fàllu, neexul sëñ Tuubaa.
Sëñ Fallou Sëriñ Tuubaa la. Daana wax but ci làmmiñam may toog di ko dégg, feeg yéen a nga may gis sëñ Tuubaa ngeen di gis. Su ngeen ma gisatul na gis doomi sëñ Tuubaa. Kon nag gis sëñ Tuubaa, gis doomi sëñ Tuubaa lépp naa ànd ko yar ak teggin ne ko may taalibe lañu. Dal leen bu baax te dox ndànk te wax ndànk te wax ak jub te def ak jub. Bu leen tooñ kenn, bu leen tooñ kenn ko xëy daa bañ sëñ Tuubaa mbaa mu kontar ko, ngeen di wut ay doj di ko sànni mu leen fekk. Dox leen seen dox te dox ko ci ak taalibe. Na ngeen wane seen xol, seen xol boobu li ngeen wan na rafet te baax. Sunu meeru dëkk baa ngi nii toog, sëñ Malick, mi ngi ànd ak yéen ci coono bi. Loolu lépp nag lii may wax moom xam na ko, te yéen itam war ngeen ko mën a xam. Lu ma leen ci xamal mu xamal leen ko ci ne jàpp leen ci, da leen ci waxtaan bu baax bala ngeen ko def. Loo ko mooy mbooloo mu jubadi moo jug dugg ci suñ biir di ci wax lu ne mbaa di ci def lu ne loo xam ne defuwut ci mbaa waxuwut. Baal leen ma, jéggal naa leen, yàlla yàlla dimbal te boole ni xewal bu baax.
Ku dégg bàyyi la la Faal Cheikh Ibra Faal, maam Cheikh Ibrahima Faal, boo guddee jaam ñi fande Cheikh Ibra Faal, boo guddee jaam ñi fande maam.
Dem waaw, man ko mën na ko def.
خلي من شريعة دائراني من عندك يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا برم فجر يا ربنا يا برم إسفار يا ربنا يا برم كفشان يا ربنا يا برم تمس يا ربنا يا برم أنت لنا بك خير العالمين الأكرم رمضان لوسني والله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عزيز أين تجد قلوبنا تقبل منا
Jëf mbokk téléspectateurs yi, ginnaaw bu nu wéyee subaak léegi di leen toppal karawaanub sëñ Bamba Xaadim Rasuul, mu Muy marche bi nga xam ni Safinatul Amaan gone Njaaréem ñoo ko taxawu ci ndigalal suñu jàmbaar ja nga xamante ne bii mooy a Cheikh Salih Mbacké. Bi ñu ko noppee gis Serigne Baara yeesal ko ba tey jii Serigne Sidi Mokhtar di Serigne Touba yeesalaat ndigal loolu. Nu baaxoo ñun ñëpp, ñun waa Njaaréem, saa yoo xamee ne premier safar teru na, ñu àndandoo ñun ñëpp delloo njukkal Serigne Touba Xaadim Rasool. Bi nu xëyee xam ngeen ne jaar nañ ci taali jàngu yi nga xam ni Serigne Bamba ko taal ba yëg si fii nga xam ne nag mooy kër Serigne Mbaye Sarr. Ku ne xam diggante Serigne Mbaye Sarr ak Serigne Bamba Xaadim Rasool, mu féete woon fii doon fi liggéeyal Serigne Bamba ci ndigalal Serigne Touba Xaadim Rasool. Serigne Mbaye Sarr mooy kan? Mooy jàmbaar ji ngeen xamante ne bii àjjuma bu Yàlla sàkk ngeen gis waa këram feddali seen laxasaay ci matt mi nga xam ne nii moom la jagleeloon Serigne Bamba Xaadim Rasool di ko yóbbu ci péncam mii. Waaye ñu toog ak kenn ci njabootam di Serigne Mbaye Mané, ñu maase ñun ñëpp déglu mu baaxe nuy kaddu ci jaar gi ñu fi jaar, dimbali ñu tuuti ci borom bis bi Sëñ Bamba. Waaye kan mooy borom pénc mi? Mame Mbaye Sarr.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké yàlla na fi yàgg lool lool, ba am fi 100 at yu tegal, ànd ak wér. Li mu bëgg a liggéeyal borom Touba lépp mu liggéey ko ba xolam bi set. Ginnaaw loolu borom Touba day koo xam ne lépp lu ko waay defal, lu waay def ci moom rek ak yokk la, ndax ku ne xam ne ne bis bii de ba muy liggéey ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi woon seeni wuñ ne mën na koo am. Koo xam ne kii mayu ñu la benn ruq boo jaamoo Yàlla, mayu ñu la foo jullee, mayu ñu la foo woore, mayu ñu foo defee dara, nga dem a dem ba sa benn bis boobu bu teroo ak mbooleem njaarim gépp ak àddina sépp di ko màggal, loolu liggéeyal suñu borom rek ko man. Te am na ngërëmul suñu borom, am na ngërëmul malaayika, am na ngërëmul ñëpp, moom borom Tuubaa Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ba ku mu gërëm sax am nga ngërëm. Ba sëñ Bay Saar mii ci ñi mu gërëmoon la bokk, ñi ko doon liggéeyal la bokk, gëmoon ko la bokk. Mosaa xëy amul soxla lu may bu demee ci dëkk ba lu mu am fanaana moom bu asmaase mu yóbbul ko Serigne Touba, loolu rek doonoon liggéey ba noppi koo gis nag. Kon nag Serigne Touba mboolem ñi mu sàkk ñi kenn ku mu sàkk ku ne fam la sàkk teg la fa, moo la fa teg, la nga am moo la ko may, la nga xamoon li ca jiitu ak la nga mënoon ci jiitu ak la nga yëg yëpp da nga koo jël. Mboolem ku topp ci yow wala ku toog fa nga toogoon di def la ngay def di yokk foo toll, loolu Sëñ Touba rek ko mas a def ci àddina. Ku mësta liggéey doo lekk, koo xam ne kii liggéeyoo mosoo doo liggéey daawoo lekk. Léegi nag Sëñ Touba def na loo xam ne koo xam doo xëy doo gont te loo bëgg am ko Sëriñ Touba la tàmbalee. Man ci laa ko mas a gisee boog, man xëy na samay at ni tollul, waaye man ci laa ko mas a gisee. Ndax danaa dégg ñu ne saaba yi dañoo amoon ay tool di bay di liggéey, dégg ne ca lu baax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee. Lu suñ borom bind rek sëñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxoon, waaye saabaam yooyu dañ doon liggéey. Waaye Sëñ Touba mii képp koo xam ne ki gërëm na la doo liggéey, ku toog fa nga toog it di da am la ngay am te doo sonn, doo ñàkk, doo def dara, waaye nag lépp ngay liggéeyal Sëriñ Touba. Kon nag jërë ngeen jëf, yàlla nañ ko yàgg a def, yàlla nañ ko yàgg taxaw, yàlla na Sëñ Touba nangul na li ñu ko doon def ci barke borom Touba Xaadimu Rasuulullaahi. Yàlla nañ ko yàgg a def. Jërëjëf, jërëjëf. Ok.
Di jooy maam Cheikh Ibrahima Fall jinji jooy naan Cheikh Bamba baal ma naan géej, Cheikh Bamba naan ko Cheikh Ibrahima Fall bul naan géej baal gaal gi mooy joow damay liggéey fi ñëw ngir añ Fall, ndaxte buur Yàlla moo sàkk jamono dindi ba jël ko ca laafam. Bàyyi Serigne Saliou Mbacké, bàyyi Serigne Saliou Mbacké, bàyyi Serigne Saliou Mbacké, bàyyi Serigne Saliou Mbacké moo tax li mu doon géej. Bàyyi Serigne Saliou Mbacké li mu doon géej, xam ngeen ne du woon borom sunu Fall mooy joow, sunu Fall bàyyi mooy joow seen gaal gaa ngi ba tam saar Cheikh Bamba jàpp julli ñaan ma dem ba soo ñëw fa jaar.
Rajim.
Bismillahi arrahmani irrahim. In alhamdulillahi taala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokk yi jullit yi fi teew yëpp, mbokk yi taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, noo ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dellu di jaajëfal bu baax Cheikh al Xadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati. Noo ngi ñaanal Cheikh Sidi Muxtaar, yal na ko Yàlla doole yàggal lool te mu ànd ak wér. Noo koy ñaanal njabootu ko Serigne Touba gi yëpp, di ko ñaanal kilifa lislaam yi ak fu ñu mën a nekk. Di beral nag cant ak ngërëm ak ñaan sëñ Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moom mooy kilifa dëkk bi te taxawaayam mate ko sëkk. Yal na ko Yàlla doole yàggal te dolli ko wéral. Di ko ñaanal itam jëwriñam ju baax ji nga xam ne moom moo ko fi nekkal, Cheikh Mouhamadul Fadil, te moom itam baat bi du benn, taxawaayam, yitteem, cofeelam ci nit ñi, moom itam yal na ko fi Yàlla bàyyi lu yàgg te mu ànd ak wér. Di nuyu mbooloo mi nag ñëpp ci turu jàkka ji ni ñu ko waxee ak waa dëkk bi yëpp, di leen jaajëfal tam ci coono yi, di wax ne te alhamdulilah rabbil alamin, fekk woon nañ ko daaw, fekk waat ko ren, am nañu ko fekkoon te fekkuwuñ ko. Ñu ngi ci sant Yàlla, du suñu ngóora, du suñu pexe, du suñu mën-mën, ci kàttanu Yàlla. Yal na Yàlla may ne tawféex, may ne ndimbal ba nu fekk waat ko na gën a si déwén. Liggéey bi yal na ko Yàlla nangu, Yàlla nañ ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa, te yaakaar nañ ko ci lool, ndax bis bi ñu jëm kat Sëñ Tuubaa nee na li ma am lépp ci la ko am. Kon ñu itam dañu am ci la ñu am lépp ci lañ ko am, ndax sunu am-am ak sunu lépp mi ngi ci biir am-amu Sëñ Tuubaa. Kon alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla defee tawféex yi nu yëg loolu ba tax boobaag léegi ba nit ñi yëgee ni safar mi ngi jub seeg léegi kenn amatul jàmm, wax ji jenn la, safar safar ba tey agsi nañ ci alhamdulilah rabbil dugg ci duggin wu rafet wu sell bi. Yal na ko Yàlla nangu, Yàlla nañ ci daje gërëmal sëriñ ci. Su ko defee ñun nag ñu nuyu kilifa gi nga xam ne moo fi teewal sëñ Fallou, sëñ Abdul Hakim, teewoon na fi daaw, Yàlla na fi teewaat déwén ak at yu yeneen yu bari lool. Kàddu yooyu itam man ndokkee leen ko ci lool, muy kàddu yu mat sëkk, kàddu yu rafet yoo xam ne kàddu yu kilifa la. Yàlla na ko Yàlla moom itam guddal fanalum, ndaw la waaye alhamdulilah, yal na ko Yàlla fi bàyyi ba mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di yokk xam-xam bu baax. Ñi ngi rafetlu ay kàddu yi mu fi defoon daaw, te yaakaar ni yu ko gën a rafet rek mooy ko ñëw incha allahu taala. Su ko defee ñun suñu kàddu yi ñu ci am te di ko sànni ginnaaw ngërëm li ak cant gi ci ndaw ñi nga xam ne ñoo taxawal lii, mu yaakaar lool, ndax ndaw moom mooy lépp. Ñi bëgg a defar ci ndaw ñi la ñuy jaar, ñu yàq itam ci ndaw ñi la ñuy jaar. Kon alhamdulilah bi nga xam ne ndaw ñëpp boo seetee ñi fi jaar ñëpp daanaka ñi fi nekk ñëpp ñi ci romb daanaka 40 at bariwut, waaye ñi gën a bari ci ñoom romb ñu fa. Kon dafa mel ni ñëpp ay ndaw loon, kon mbir mu yaakaaru na, ndax ndaw moom mooy tey, moom mooy ëllëg, moom mooy lépp. Yal na Yàlla fay leen. Mel ni kon bu doon bëri la ñu ne sëriñ bi gañe na, bañ koy indi njaareem gi ci 1912, ñëpp fi doon tee war nañoo fekk li, waaye yaakaar naa fu ñu mën a nekk seen xol dana yëg ni tey jii kat Sëriñ Tuubaa jël na ko. La mu waxoon ne man sama dem njaareem sama ndam lay doon, sama des lay doon, sama teraanga lay doon, waaye ñoom seen faatu lay doon. Tey buñ jël sawaatoon dañu xam ne la Sëriñ Tuubaa waxoon lépp Yàlla def na ko. Man nag tey sama fàttali ci benn mbir la jëm, mooy ci fan yi mujj Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, fan yi nga xam ne ci lañ ko mujj tëg bët, dénkaane bi mu defoon ma fàttali ko. Waxuma la ko toll ni Sëriñ Tuubaa li Yàlla teg ci loxoom ko xam ne malaka ni dunya uxra sama doon la wax, Yàlla moom la na ma àddina ak alaxira. Waaye kenn ci ñun rek bu demoon bay bëgg ci ay fanam yu mujj yamee làqoo lam wax loola lu rëy lay doon. Sëriñ bi bi mu fii bëgg a làqu ci suñu bët ci weeru tam xarit ci 20 fan ya lañ ko mujj teg bët. Waaye ci 16 fan ci weeru tam xarit fii ci njaareem, ci kër gii ne suñu gannaaw ci jàkka ji, dafay woowoon mbooloo mi takkusaan, ànd ak ñoom julli. Ba mu jullee ba noppi mu def ak ñoom, fekk sëñ bi daa woote woon, dafay ñëw waxtaan woo xam ne tàmbali ne takkusaan ba timis ba gannaaw gee, dénk nit ñi ak di leen delloo ci Yàlla. Lam leen njëkk wax ba mu leen dajale mooy tey la ñaata fan ci weer wi, tey la lan, ñu ne tey la gaaw. Ñaata fan ci weer wi, ñu ne 16 fan. Moo leen gën a xam day dafa mën a jàngale, bëgg li muy wax sax ci ñoom. Tey la gaaw, tey la lan, ñun tey la gaaw. Ñaata fan ci weeru tam xarit, mu ne 16 fan. Mun na ngeen dal te dalal njaboot fii ba ba ñuy gàmm daal bu leen sori. Kon am na lu mu leen di cax donte nit ñi mën nañu ko dégg, kenn mësu ko woon a mën a xalaat. Mu tàmbale nag di waxtaan yoo xam dama koy tënk lam doon waxtaan ñoom. Ginnaaw bu mu leen digalee ni leen nañ sant Yàlla, digal leen ni nañu jaam Yàlla, Def li muy digale te tere ko. Dafa am, dafa tegaat baaraamam ci ñaari mbir yoo xam ne ñu mat a bàyyi xel la ku dib taalibe. Bu njëkk mooy an taallamu ma umirtum bihi wa tafaalu, waaye fexe leen ba xam li leen Yàlla digal te def ko. Muy bu njëkk bi. Bi des mu teg baaraam wa taallamu maa nuhiitum anhu wa tantahu, waaye fexe leen ba xam li leen Yàlla tere te ba ko. Daal di nag te yeew te takk ci seen loxo, maanaam sax seen loxo nag ci liggéey. Daal di na ngeen xam ne ku raw ci ñu njëkk ñi baa mu gën ci ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñëpp ci loolu la gën a, maanaam dalaa gën a xam li Yàlla santaane te gën la koo nangoo def, gën laa nangoo xam li Yàlla tere te gën la ko nangoo def. Mu ne ku raw ci la raw, ku gën ci la gën a. Kon loolu maa ngi koy bàyyi xel, bàyyiloo xel ñëpp. Sëñ bi nee na nañ fexe ba xam li Yàlla santaane te di ko def, nañ fexe ba xam li Yàlla tere te di ko bàyyi. Loolu nag am njàng la laaj. Kon maanaam dafa bëgg daal jaamu gi ngay def nga mu bañ a nekk lu ñuy làmb. Ak diinu mabniyun ala naql, diini dañ koo tabax ci tuxal. Moo tax sëriñ bi bëggut aw ñooñoom di làmbatu, dafa bëgg lu ñuy def ñu teg ko ci ab xam. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom la mujj a dénkaane. Dal ni te ngeen góorgóorlu ci di saraxe, tey ñaan sarax ñaar la, bi war bi mooy asaka ji, bi des mooy bi nga xam da nga koo coobarew. Daal ni te ngeen góorgóorlu ci julli juróom, lu mat a bàyyi xel, nga xam ne fonk na ko fonk goo xam ne tey foo teew ci biir réew mi lañ fay gën a rëy ci luñ koy mandargaal mooy julli. Fii la julli woon. Boo demee Ndar, boo demee ci géej gi, foo mën a dem la gën a rëy ci luñ koy man njaareem gi li fi gën a rëy ci luñ koy mooy jumaa ji. Ba mu koy def booba ci ay dóor dóor kër gi dóor dóor a ko waroon, mu dëkk ci ay baraaki dénk def tabax bu toll ne ñaata million la ci jamono yooyu boo ko doon xayma tey ci jamono ci moom mu dëkk ci booba. Kon kooku jullilu na, ñu góorgóorlu ci baax. Cheikh Mahamadou Bachir radiyallahu anhu na fan barakaat yi wax nañ ci menul baa xadim nee na sëñ bi fonkoon na ko ba daawul nangu ko defal dara sax ci waxtu yi, luñ ko ci mës a defal ci waxtu bu noppee danañ ko firi. Kon loolu tam ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon sëñ bi ba mu waxee loolu tekki nañuy saraxe, nañuy ñaan Yàlla, waaye nañuy julli waxtu juróom. Timis jot mu julli, waxtaanu gudd la, dama ko tënk rek. Ba mu jullee ba noppi mu del si waat ci mbooloo ma, daal di wax kenn ci taalibe muy sëñ Mat Lamin Diop ne ko tàmbaleel Baqara jàng. Mu tàmbale di jàng alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bihi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun. Man ko taxaw mu leen melokaanu jullit a ngi noonu, melokaanu jullit a ngi noonu, te taalibe lay xool. Kon ak jullit dëgg moo di taalibe dëgg. Sëñ Abdul Xaadir waxoon na ko benn taalibe, sëñ bi ndaw nga daa ñëw ne ko sëñ bi damaa bëgg nga ñaanal ma amuk lislaam te amuk taalibe. Mu ne ko ba muy daaneel ko sax, mu ne ko benn lañ, maanaam lislaam ak njulit dëgg gu rafet, lislaam ju rafet dëgg moo di taalibe. Moo tax sëñ bi muy dénk mu leen melokaanu jullit a ngi noonu, yu'minuuna bil xaybi, da ngay gëm xëy bi, gëm Yàlla, gëm bis penc, dégg nga, nangoo taxawal julli, la nga am nga di ko def ci yoonu Yàlla, yow mi dégg nga, gëm téere yu njëkk ak yu mujj bi sëñ Mat Lamin di leeraloon ba mu agsee ci yuminuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika, gëm ñu téere yu njëkk ak yu téere bi nga toll, téere bi ñu wàcce ci yow muy alquran. Def ni lim jublu ci loolu mooy annahyu ani taassubi, tere farfarloo la daloon yahudi ak nasaraan yi, jeexal seen àdduna yëpp ci xaalatil yahudu laysati nasara ala shay, nasara newuñ ci dara, wa xaalat nasara laysati ala shay, yahudi di wax naan nasaraan newuñ ci dara, nasaraan naan yahudi newuñ ci dara. Mu mel ne loola la taxoon mu taxaw ca teg ci baaraam bañ loola daal ñu. Da ngay jàpp ci li nga gannaaw wóor na yow li nga nekk dëgg la, jàppal lu mu dëgër, ku ne lu mu baax la nga jàppal ko la rek, li si nga bàyyi ko borom. Loolu la Cheikh Sidi Moutar wax woote. Defe naa ku ne dégg na waxtaan mi def tey, nee na am na mbégte lool ci jullit ñëpp, tam xarit koor yi gaag tabaski ñëpp, jullit ñëpp ko defandoo, bég na ci, ñaanal na leen ci itam. Kon loolu la woote. Moo ne loolu la sëñ Suñ Tuubaa bindoon itam, daf ni woon falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah, bu kenn koo xam ne gémmiñ gaa ngi génne baatu laa ilaha nekk seenum noonu. Kon tam loolu mooy li nga xam ne maa ngi leen koy bàyyi lu xel bu baax. Ba sëñ Mat Lamin yemeen foofu ci ulaayka mu fa mu ne melokaana jullit a nga noonu. Ab jullit day mel ne ndab loo xam ne ubbi nañ ko te bënul fenn, nga xam ne day jël ba pare day téye samaan wa taatan. Mu neeti ko jàllal sëñ Mat Lamin jàll inna lazina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun, ba ci wala ma asaabun asiim. Mu ne ko taxaw, mu taxaw, mu ne loolu mooy melokaana yéefar, moom xupp ak waaraateeg moom da nga may ndab loo xam ne kenn ubbi ko, mën na si caa def dara ba mu koy gàtt. Neeti ko jàll, mu jàll, mu mel ne naas mu yaqulu amanna billahi wa bil yawmil aaxir wa maa bi moom yuxaadi'uuna Allah wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun, ba ci wala ma asaabun aliim. Mu ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne moo ne naafeq ngoog, dañuy jéem a naxante Yàlla, naafeq ngoog day mel ne ndab loo xam ne ubbi nañ ko waaye daa bënn, mën nañ cee def waaye day jàll. Mooy ki nga xam ne dana dégg waaye lu mu dégg day jàll. Mun na mel ne njàngalem Sëriñ Ba ngoog ci aay yooyu Leeral na ci ñett ñi nga xam ne ñoom rek ñoo fi nekk, muy jullit bi, waaye yéefar bi, waaye ki nga xam ne moo dem naa fekk. Ñu bàyyi xel bu baax ci njàngale moomu. Loolu laa ne woon ren ma fàttali ko, mooy nañ fexe ba xam li Yàlla santaane te sax ca, fexe ba xam lim tere te bàyyi ko. Loolu daal bokk na ci kàddu yi sëriñ bi mujj dénkaane. Waaw, maanaam kon nañuy jaam Yàlla te teg ko ci ak xam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dama bëgg balaay maa démarrer, mbokk taalibe yi dimbali ma bu baax, ñu ànd sant sëñ Touba bu baax. Kon jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jaroo lakk maam Cheikh Ibra Fall. Kon mbokk taalibe yi, dama teew fii tey ànd ak mbokk taalibe yi depuis ce matin ak fan yëpp pour ñu préparer premier bi safar bi. Waaye balaay loolu damay nuyu sëñ Abdou Akim mi nga xam ne moom moo darajale jataay bi, ñu jël nuyu bi di ko teg ci loxoom, mu nuyu ma ko sëñ Cheikh Sidi Matar, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Nuyu ma nuyu bi sëñ Muntaxa, di ko ñaan Yàlla moom it yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Tegal ma ko sëñ Alaaji, moom leen nuyoo ba pare nuyu sëñ mbokk sëñ yëpp, nuyu sëñ mbokk sang yëpp, ñu leen di nuyu imaam Moxtaar di ko ñaan Yàlla yàgg, yàlla ko fi Yàlla yàggal lool, ba yàgg ñu diine, di nuyu mbokk taalibe yi. Li ma waxoon daaw rek laay waxaat, li ma ci sori. Sëñ Touba mënuñu koo fay, comme mënuñu koo fay nag tey ñu dox ñàkk pour santal ko suñu bopp, te duñ ko sant mukk nag ba doyal. Saa yu xëy dañ koy sant, ndax li mu ñu defal mënuñu koo fay. Ndax li may waxoon daaw, ñun dañoo jël maire gi jënd ko taalibe, ndax taalibe ci taalibe rek la ñu bëgg, te Yàlla nañu Yàlla may rey ci taalibe ñun ñëpp, te loolu rek moo am solo. Lépp ci àdduna day jeex, waaye taalibe du jeex mukk, te dañuy fekk ba àjjana. Kon jërëjëf sëñ Touba. Kon li ma waxoon ni tey jii commandant tey bi commandoon jaareem doo oon sëñ Touba defal ko résidence surveillée, yilifoon dëkk bépp. Tey jii kooku tey mooy man mii di Malick Fall, monsieur le maire, ni xuuf ci kanam sëñ bi, ni xam sëñ Touba am na ndam ci tubaab bi. Te en 2016 mi weeroon tubaab bi ni ko kii jiite njaareem la nga fa doon def may def, tey mu ngi nekk ci kanam sëñ Abdou Akim mépp sëñ Touba nekk ci suufam te taalibe. Kon tey jii boo xamoon loolee dana xam na lay def ak sëñ bi, xam ni sëñ Touba tey fi ñu téye foofu rek la, du feneen. Kon Yàlla nañu Yàlla dolli ñu am luñ sant sëñ Touba. Di delluwaat di sant kuréel bi bu baax a baax, son nañ ci trop, duñ ko mën a waxal seen bopp, waaye man mën naa leen wax liñ daj ci mbir mi. Daaw ba ren noppalikuwuñu di préparer premier safar bi, ànd ko xalifa ak gaa yëpp ak oustaz Mor, kuréel bi di ci sonn ba tey. Xam ngeen tax, xam ngeen sëñ Touba ku ko lebal ker mu fay la guddi. Tànk sëñ Touba amul arrière, avance la am. Ba ngeen koy démarrer muy am ñetti fan, tey melutoon nii. Jërë ngeen jëf, te xamoon ngeen di fii ngeen di mujjee ak ñun, te da ngeen dem ak ñun feneen fu wees fii, ndax sëñ Touba kanam rek la jëm, te la Yàlla nañ jàll ba ñu fekk ko jàmm ak salaam. Di leen sant bu baax ci coono bi ak ñàkk bi nga xam ne mbooloo mi ànd nañ ko ñun 5 heures ba tey, kenn yëgatul lenn ci coono, ndax sëñ Touba moo ñu sol doole, tol ñu xel, tol ñu xalaat, may ñu énergie ba ñëpp ñu egsi fi. Mbaa xam nañ jox 5 heures ba tey 3 heures de temps, xam nga ni ñu feebar nekk ci biir egsi fii, sëñ Touba rek la, waaye kenn ku ne say pexe indiwu la fii. Kon di waxaat encore une fois de plus, ñun Njaaréem war nañu xoolaat bu baax suñu bopp, ndax nag la waa Ndar ñaar rakk bi sëñ Touba def romb fa rek, bu jotee àdduna bépp bàbbee ko fekk waa Ndar, kenn du des, te ñaar rakk la fa julli. Waa Ndakaaru ñu julli fa ñaari rakk, bu xewee ñun ñu jóge fii ñépp fekk waa Ndakaaru. Jeewal noonu. Tey nga xam ni dëkk bii la wax sama penc bii moo leer àdduna. Mu ne sama armeel yii ku fi xëyee da nga yenn àjjana, ku fi yendoo da nga fanaane àjjana. Mu te benn jumaa la tracel boppam, teewlu ci boppam, julli ci boppam, amul benn ci àdduna lu dul bi barke sëñ Touba.
Fii la ko ku tedd ki fekk si. Waaye ñun nag ñun waa Njaareem, waaye war na noo waxtaanaat. Jot na nag Njaareem mbokk taalibe bi mu am bis boppam ba nga xam bis Sëñ Tuubaa la. Te day dëgg, war nañ ko wax. Waaye ku nekk yore sa kuréel ni sa kuréel mooy dox. Te nag xanaa du Sëñ Tuubaa moo tax ñuy def. Te kenn ku ne bisu Sëñ Tuubaa yi du doy. Ku ne defal sa kuréel, ku ne defal li nga bëgg a def ngir Sëñ Tuubaa. Waaye jot na nit ñi nag dajale kuréel, ñu am benn bis ba nga xam dañ koy sant Sëñ Tuubaa. Njaareem ñëpp fekk suñu, ñu jóge Amérique, ñu jóge États-Unis, ndax Sëñ Tuubaa lim ñu defal defalu ko benn dëkk. Jot na nag Njaareem ñu déggoo nag, nekk benn, xam ne Sëñ Tuubaa lañu liggéey, ñu nekk benn. Maa ngi gërëm ñëpp di leen sant, wa salaam.
Di ko fa waxtaane it mën naa ne, waaye buñ noppee nag dellusiwaat ci pénc mi, ñëpp booloowaat nag ñu wut bis boo xamante ni Sénégal gépp Njaareem dong nga koy am. Loolu kon ñi ngi ñaan Sëñ Abdou Hakim mu ñaanal nu loolu monsieur le maire xalaat lu xelu la, lu mën a nekk la, yàlla na nu ko yàlla defal, ndax bu nu ko yàlla defalee ndam la ñeel waa Njaareem, waaye ndam la ñeel Sëñ Tuubaa, ndax fi mu am 15 ans war naa war a doon dëkk boo xam ne ku fi ñëw xam ne am na fi 15 ans. Waaye na ma yàlla baal te baal te ma, alhamdulilah. Ah, na Njaareem waroon a mel melu ni, taxawaay ya des na, te du kenn lu dul ñun rek. Waaye Sëñ Tuubaa noppi na ci ñun, lim nu defal defalu ko kenn, lim fi am amu fi kenn, amu fa, amu ko fenn. Noonu mu ko waxee ci jumaa ji, noonu mu ko waxee ci Seydina Muhammad fekk ko fi, noonu mu ko waxee Seydina Jibril fekk ko fi, ni ko bokk yi yépp doon waxee. Kon Njaareem am na lool, benn dëkk amu ko. Touba gii mu tëdd sax li ne Njaareem wax dëgg yàlla nekku Touba. Xëy na nag jëmmam ji moo sell la ba fu mu nekk rek lépp wuti ko, waaye nag am na lu baree baree bare lu ne Njaareem gi lu nekk Touba. Kon nag sëñ Abdou Hakim, dégg nga xalaatu Malick moomu, dégg nga xalaatu monsieur le maire, yàlla na ko sunu borom tabaaraka wa taala def te ñun ñëpp ñu fekk ko. Loolu ñu ngi koy ñaan ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba, sunu borom defal na ko. Léegi dañuy jox kon Cheikh Fall ni nu ko programmé woon.
Mu fay ko lu koy njortam. Dañuy sant nag ndax mbooloo mi ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen yitte, ni ko monsieur le maire waxee rek, booba léegi noppaluñu, te ñoom ñoo ñu doon sonn, mën naa ni gisoo ci kenn fii, ñoom ñëpp ñu ngi ci waar wi di wéyale seen liggéey. Kon ñoom wane nañ ni li ñuy def Sëriñ Tuubaa rek moo tax ñu ko def. Waaye ñuy ndokkeel mbooleem waa Njaaréem ndax gën nañoo dalal suñu xel bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Duñu fàtte nag ñi nga xamante ni bii moo di waa Daaray Kaamil, ndax wax dëgg yàlla ñi ñu taxawoo gis nañ ko bu baax a baax, ndax nëgën si daaw bu ñu fàtte ni li ñu jàngoon ci limu kaamil mi ngi tolloon ci 148. Ren mën nañ ni romb na ko. Kon loolu lépp day wane ni mbiru Sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Loolu ñoom firndeel nañ ko, ñu ngi leen di sant bu baax. Waaye dañuy wax ni yoonu murit bu doon ab tool la, dañ naan Sëriñ Tuubaa fu fi garab jekk def na ko fa, suuxat ko ba mu meññ di ñu jariñ. Kon képp koo xamante ni bëgg ngaa jël sampub Sëriñ Tuubaa di ko jéem a sempi, bëgg faa def leneen, yaakaar naa ne sa coono yi bopp rek ngay am, waaye du sotti. Sëriñ Tuubaa nag du loo lu ñuy vidéo yu ñuy def di ko posté ci internet, wala article yu ñuy bind di ko posté ci internet, wala xam-xam bu keneen jànge feneen indi ñu ko ci biir dëkk bi, dina tax suñu pas-pas ci bëgg, ci wóolu, ci yaakaar, ci doyloo, ci sopp ak wóolu Sëriñ Tuubaa dara dellu ci gannaaw, du am ba mukk. Ku ko jéem ba nga xam ne loolu du sotti. Ñu ngi sant police, Croix-Rouge, sapeur ak mbooleem média bi nga xamante ni bi ñu ngi fi. Waa Bichri TV bàyyi nañ seen yitte, Bawol Times, Touba Vision, Touba Info, RTS, Moubarak, Bawol FM, Touba Fall FM ak Al Azhar, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant. Seen Zoom, Cheikh Ibrahima Fall .com, As-Salihia TV, ñoom ñëpp ñoo leen jàpp ci bis bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wàccee foofu kàddu yi nag, di ñaan Serigne Touba taxawuñu bu baax a baax te yàggal fi suñu kilifa yi, ndax toolu murit kat ñoom ñi ñooy borom. Sëñ Touba dama ne yoonu murit bu doon ab tool la, Sëñ Touba garab bi yëpp moo leen sampal boppam, suuxat leen, waaye borom tool bi ñu ngi nii toog. Kon ñu ngi jéggal ñëpp.
Point de collecte yi nga xamante ne bii ñoom ci lañ doon joxe 1140 yi, ñoom it sant nañ ñëpp rek, ndax wax dëgg yàlla addiya ji, wax dëgg yàlla maanaam lu ñu doon séntu rek am nañ ko. Bis bi lu ñu ci doon séntu rek am nañ ko, amuñu dara loo xamante ni bii manqué nañ ko ci, ndax gis nañ ni ñëpp dañ ca def seen loxo. Waaw, kon nag ñun amuñu fay sëñ bi, bu dee ñaan day ñaanal ñëpp rek. Waaw, ñun dañ doon sant rek di ndokkeel ñi nga xamante ne moo di taalibe yi. Suñu imaam ñi ngi koy sant bu baax a baax, gis nañ taxawaay bi mu sëñ Maxtaar Diop, ñi ngi sant bu baax ñëpp, monsieur le maire ak ñëpp rek sant nañ leen, bàyyiwuñ kenn. Sëñ Tuubaa nag moom ku man boppam la te ku am fulla la. Li Baye Souley Gueye waxoon ni sëñ Tuubaa du tàmbalil kenn, waaye ku tàmbali mu àggaleel la. Waaye sëñ Tuubaa ku ko jëfal bu la fayee rek nga rus, bu la fayee da nga xeeb la nga ko jëfaloon. Kon ñi ngi sant ñëpp, di jégalu ñëpp nag, di jox kàddu gi suñu kilifa gi wax gi sëñ Abdul Hakim.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi radwaani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ci turu Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moo fi nekkal mboolem njabootu Serigne Touba fii fi Njaaréem. Taxoon bi ñu tàmbalee liggéey bi, ñi ko sos xam ne ginnaaw moo fi nekkal mboolem njabootu Serigne Touba fii ci Njaaréem, ñu ñëw tàgg ko ci laaj ko ci ndigal. Sëriñ bi jox ma ndigal ci naay ànd ak ñoom ci liggéey bi. Kon lépp lu may wax nañu xam ne ci turu Cheikh Mouhamadou Fadal laa koy waxee, mu di leen ko jot li ci turu njabootu Sëriñ Touba képp, rawat na Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne moo ne ci bopp bi. Nuyoo bi it di ci jiital sunu bokki bopp yi nga xam ne ñoo bokk sëriñ bi, nu bokk liggéey bi tama fekk leen fi. Sëriñ Abdou Fatah nuyu na ma fi, sëriñ Modou Mbacke ak mboolem ñi fi teew, di sëriñ Abdou Lahad sama rak ak sëriñ Fallou mi ak mboolem ñi fi teew ci njabootu Sëriñ Touba gépp. Di nuyu it imaam Makhtar Diop mi nga xam ne leeral yu am solo, nga xam ne mën nañ ne waxam jooju doy na sëkk ci bu ñu ko déggee te jëfe ko. Waaye nag mu jaadu lool, ndax waxuma cërub imam bi, waaye ku xam maamam Cheikh Mamadou Amine Diop buy leeral ci sëñ bi da nga xam ne war naa mën a leer nañ. Kon imaam jërëjëf, yàlla na la yàlla fay ngën ji pay. Di nuyu it bu baax monsieur le maire Malick Fall ci taxawaayam ak yitteem ci mboolem yitte yi doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ndax dinañu daje lu bari ci yitte doomu aadama yi. Mu mel ne am na mbokkam moo xam ne ñoo bokk liggéey, seere na ci moom wax ju am solo. Wax na ne moom de boo ko waxee loo xam ne mënu ko, duna la mënu ko, da cay ànd nekk ak yow ba nga xam ne fii la ci mën a yem, waaye du la nangoo gàddu. Kon nag noo ngi koy ñaanal yàlla mu dimbali ko ba li yéenam ci dëkk bi yàlla kàttanal ko ba mën koo feeñal, ndax ñoom seen yéene lu mu rëy rëy bu feeñul rek mën nañ ko dugal ci yeneen wax. Waaye yàlla na ko yàlla dimbali ba yéenam ju rëy ji moom ci dëkk bi yàlla kàttanal ko ba mën koo feeñal ci biir dëkk bi. Di sant bu baax it mbooleem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi, moo xam ñi yëngu ci wàllu presse ngir jot lil ñu suñuy kàddu ak suñu yéene ci bis bii di ñëw ak sunu cant ñu feesal ko ba àdduna bépp yëg ko, ak mbooleem niti service moo xam ci ñi yëngu ci wàllu sécurité la wala wàllu wér-gu-yaram. Ñoom ñëpp noo ngi leen di sant di rafetlu seen taxawaay bu baax, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu fay leen boppam. Di sant yi comité bi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bi te sonn ci loolu, Sëriñ Malick wax na ko, ñu def ci yitte ju rëy, def ci liggéey bu rëy. Waxtu wu ne ñuy laaj ak di xool lan lañ ci def lu wuuteeg bëggu sëriñ bi, di ko ci mayu suba ak ngoon. Kon nag sant nañ leen bu baax, di ñaan sunu borom seen coono bi nga xam ne yéen ko def ci Sëriñ Tuubaa rek a tax, ñaan leen ko sëriñ bi fayal boppam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di sant yàlla bu baax it nag ci tawfeex gi mu nu may, yëg-yëg bi ñu am ci bis bu tedd bi, di bis bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digaloon. Bu teeroo ñu am mbégte mu rëy moo xam dafa ne ci sunu xol ba mënatuta des ci sunu xol, ñun nañ ko feeñal ci suñuy jëf. Feeñali ko it ci anamin wu am solo, tàmbale ko ci jàng alquran, jàng xasida, berndeel jaami yàlla yi. Loola ku ko defal Sëriñ Tuubaa defal nga ko lu mu gërëm, defal nga ko lu mu bëgg. Kon noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa mboolem jëf yépp Lépp dëpp ak bëggu sëriñ bi, lépp dëpp ak ngërëmal sëriñ bi, it sëriñ bi nangu ñu lépp. Di ñaan Yàlla mu may ñu ay xéewal yu yaatu yu nu mën a fekke bis bi ba dundali ko ni ko sëriñ bi diglee. Ah, la ca des nag muy loo xam ne dañ koy soññante ñun ak yéen. Soññ bi it ñu xam ne suñu jëm boppam lañ ci jiital, ci ñu xam kan mooy Sëriñ Tuubaa. Te dafa am baat boo xam ne dafa yaatu lool te law te ñu bari di ko wax, ba danañ koy waxee barab yoo xam ne sax waree su fa waxe, mooy wax ne dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa ba di ko tudd ci ay barab yu wuute. Bëgg Sëriñ Tuubaa googu nga xam ne moom la ñuy tudde, nga xam ne koo ne bëggoo ko bu la mënee rey dalay rey. Bëgg googu war nañ ko xoolaat bu baax, ndax gannaaw bu ñu ko bëggee suñuy xol di ko wax suñuy làmmiñ, war nañoo fexe ba muy feeñ ci suñuy jëf. Ngir ñi nga xam ne ay fokkal rek lañ, ñi leen bëgg boo leen gisee doo leen nattable, nuñ def ñu def ko. Buñ bënnee seeni nopp ñu bënn ko, buñ bënnee seeni bakkan ñu bënn ko, buñ watee seeni bopp luñ def ñu def ko. Te ñoo ñëpp ci po rek lañ nekk. Àgg nañ ci sax wax nañ ne am na ci ñoo xam ne àgg nañ ci ba gàllankoor ya dal fokkat ya leen bëgg ba tax seeni cër dagg, dañ leen ci roy ba dagg seeni cër. Waaye ñoom ñi nga xam ne bëgg ak alkande rek la ci ñoom, ñun ñi nga xam ne suñu bëgg Sëriñ Tuubaa moo sabab suñu texe tey ak suñu texe ëllëg, ana nu ñu war a def? Kon maa ngi ñaan bokk yi fi teew yëpp, baatu bëgg Sëriñ Tuubaa gi ñuy wax, nu góorgóorlu feeñal ko ci suñuy cër, feeñal ko ci suñuy jëf. Xam lan moo nekkoon bëggug sëriñ bi, ndax naka ngay bëgg jëmm joo xam ne léppam lu Yàlla gërëm la, léppam lu Yàlla gërëm la, léppam lu yonent bi gërëm la, nga bëgg a nekk ci loo xam du lu Yàlla gërëm, du lu yonent bi gërëm, te ne da nga ko bëgg. Kooku naxoo kenn, kon nga sa bopp ngay nax. Kon mbokk yi, bëgg gi ñu bëgg Sëriñ Tuubaa, ñu di ko wax waxtu ne, nanu góorgóorlu mu feeñ ci suñuy jëf, feeñ ci suñuy cër. Jéem a xam tedd ngay jikko yi nga xam ne moom la fi indi, doon ko jëmbat ci mag ñi, jëmbat ko ci njaboot gi, ñu jéem kenn ku ne ci ñun jéem koo jëmbat ci boppam. Tàmbali liggéey bi Sëriñ Tuubaa ci suñu jëmmi bopp yi, góorgóorlu ci bu baax, xam ne li gën di liggéey bi Sëriñ Tuubaa, ndax li ko indi woon ñëpp xam nañ ko, mooy defar ñooñ jamono, defar waa àdduna, defar nit ñi. Kon bu ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, kenn ku ne ci ñun na tàmbali liggéeyal Sëriñ Tuubaa boobu ci jëmmi boppam, ci mboolem lii tedd ngay jikko, mboolem li nga xam ne mooy melokaan yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal ci saxaaba yi, sëriñ bi defal ko ci mag ñi, yooyu ñu jéem koo fexe def ci suñu jëmm yi. Te buñ ko jéemee danañ ko mën. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim. Suñu borom moo bindee doomu aadama melokaan boo xam ne lu mu jéem ci lu baax rek Yàlla mën na ko ca dimbale. Ñuy jéem safaan sax Yàlla ngi leen cee jay. Kon nanu góorgóorluwaat bu baax, yeesalaat suñu pas-pas, yeesalaat suñu yitte, jaayante ci suñu jëmm yi ñu jox Sëriñ Tuubaa, duñ ci def mukk lu wuteeg bëggu Sëriñ Tuubaa. Kenn ku ne ci ñun na jaayante ci jëmmam ne sama jëmm ji nga xam ne jox naa ko Sëriñ Tuubaa, du ma ci def mukk lu wuteeg bëggu Sëriñ Tuubaa. Te loolu mooy liggéey bi. Kon maa ngi koy ñaan sama bopp, di leen ko ñaan yéen mbokk yi, di góor ak di jigéen, mag ak ndaw. Njaareem gii nga xam ne dafay nekk, ñun ñëpp ñu di ko tiitaroo, di wax ne def na 15 at. Loola war nañ ñoo fexe mu feeñ, bañ rek ne kër gu mag gaa ngi fii, bañ ne rek jumaa jaa ngi fii, waaye dañoo war a fexe ba ndaw loo gis mu dëkk Njaareem nga xam ne kii Njaareem la dëkk, kii taalib Sëriñ Tuubaa la. Te loolu dana doon ci col, dana doon ci jëf, dana doon ci lépp. Kon maa ngi ñaan bokk yëpp nu fexe ba ku nu gisate, ndax ñi songu yoonu mu bari na ak ci nu ne lañ koy songe, waaye li am solo, tontu gi amul solo, li am solo mooy kenn ku nekk ñun fexe ba li ñuy jame yoon wala ñu di ko wax, nga bañ a fexe ba yor melokaan woowu nga xam ne kenn du wax yoonu murid dara ngir sa jëmm. Loolu kenn loolu mooy liggéey bu gaaw. Tontu bi ak wax ji amul njariñ. Li am solo rek mooy nanu fexe ba xam liy bëggoog Sëriñ Tuubaa ci taalibe bi nga xam ne moo ko taxoon di liggéey, ñu fexe ba melokaan woowu ñu jëmbat ko ci suñuy jëmm. Amul liggéey bu gën a rëy boobu, amul liggéey, amul lu ñuy sàkkoo ngërëmal Sëriñ Tuubaa lu gën a rëy loolu. Kon maa ngi koy ñaan di góor, di jigéen, di mag ak ndaw, ñu defaraat jikko yi, ñu defaraat jikko yi, defaraat colin yi ci jigéen ñi ak góor ñi, ci mag ñi ak ci ndaw ñi, defaraat kàddu yi, rafetal ko, waaye ñu rafetalaat jëf yi. Ndax yoonu murit sàkku xam-xam, jaamu Yàlla, liggéey, lu ci nekk nag yaatu na yaatu koo xam ne boo ci defee yitte leneen xëju sa dund. Li nga war a xam ci xam-xamu diine ba mën a def say farata, ak li nga war a sàkku ci xam-xamu àdduna ba mën a jëriñoo sa àdduna, ak li nga war a toggoo ci jaamu Yàlla ngir nga am sa ngërëmal sa borom, ak li nga war a liggéey ba mu doy la walis nga jëfandikoo lu xaraam, loolu boo ko xamee te di ko jëfee leneen xaju ci. Kon suñ dund gi nañ ko tënk ci ñett yooyu: sàkku xam-xam ngir mën a jëfe ndigal Yàlla yi, waaye sàkku xam-xam ngir mën a jëriñoo àdduna suñu borom andi, waaye nu jaamu Yàlla te sax ca dàkk ngir mën a am ngërëmal Yàlla, ndax moom lañu sëriñ bëggal, waaye nuy góorgóorlu ci liggéey te sàkku lew ngir mën a wattandiku lu xaraam. Loolu buñ ko defee tawfeexi sëriñ bi rek mooy daje moom. Kon maa ngi ñaan rawat na ñi nga xam ne sax surtout nga xam ne ay fokkar lañu nekk ci barab boo xam ne du lu Yàlla gërëm, du lu yonent bi gërëm, ñu fi tudd Sëriñ Tuubaa. Xanaa booy tudd sëriñ bi kay da nga ko tudd ci lu Yàlla gërëm, waaye sëriñ bi lépp lu Yàlla gërëmul, yonent bi gërëmul, boo ko tuddee yaa ngi koy tooñ.
Te dafa bari ci fawukaay yi. Ku bëgg Sëriñ Tuubaa ñu mel melokaan waa ne kenn xamul lu mu doon. Loolee ndax seen bopp ak war seen bopp la. Loolu nag ñun ñii fi nekk di yéen ndaw ñi, yéen laa ko sas, nañu góorgóorluwaat fexe ba liggéey bii ñuy def di benn fanu safar, ñu fexe ba mu feeñ ci jikko yi. Nii ñuy def ba dajale mbooloo mi ñu daje fi liggéey, nañu fexe nag nañ liggéey, na comité bi liggéey naka la ñuy def ba makaarimul axlaaq yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon def ci mag ñi, naka la ñuy def ba mu jeexital ci ndaw ñi, ci góor ñi ak jigéen ñi. Loolu sas naa leen ko, nañ ci góorgóorlu baax ba yëg ne bu ñu toogaate fi ma ne leen kat la ma ñaanoon kat yëg naa ne mi ngi am. Xaj na am na benn benn ndaw yoo xam ne yëg naa seen yitte ak seen pësteef, nga xam dañuy daje di seen ay li mu xasi di ko jàng, di liggéey, dajale seen ñax di ko def ci yoonu Sëriñ Tuubaa. Daje woon nañ fii daaw, am lu ñu doon jàmbat ci ndaw ñi ni ñu lëjj lëjee xasida yi, gis nañ ne mel na ne bari bàyyi nañ ko xel. Kon nag li ma leen di ñaanal ren mooy makaarim axlaaq yi nga xam ne moom la sëriñ bi doon jëmbat ci mag ñi, ñu fexe yéen comité bi ngeen di ci waxtaan. Oustaz Mor Thiam a ngi ni, suñu Maxtaar a ngi ni, ngeen waxtaan ci xool bu doon juróomi jikko sax ngeen fexe naka la ko gone yi di sëmbatale ci seen i jëmm ba mu jeex tak ba ku duggati ci dëkk bi wala nga jóge ci dëkk bi, ku la gis xam ne kii taalib Sëriñ Tuubaa la, kii xam ne kii jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
نباز ما كان لما تسوق بدلا لزامة.